Loolu la sëñ Masaxit gëmoon, ndax lam gëmoon daa nax ne ja daara xiif du ko tas, mar du ko tas, tumranke du ko tas, feebar du ko tas, ñàkk du ko tas. Ñàkk jàng rek mooy li mën a tas daara. Yal nañu ci Yàlla musal. Sëñ Maxtaar toogaat ba yàgg, ma nga ne di ma dégg, ne ko man de damaa amuk jaaxle. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko wàllu dund bi li fi nekk weesuwul njëli 2 fan wala sax matu ko. Sëñ Masaxit ne ko ana Yàlla? Ah, Masaxit day du jàq du tiit, ndax wóor na ma ne Yàlla dana ma dimbali, wóor na ma ne Yàlla dana ma dimbali. Muy dimanche, dimanche joojee ca guddi la ko feebar daaneel, ñu andi ko hôpital Louga altine, talaata, àllarba mu génn àddina ak lim fi bàyyi woon. Waaye àllarba boobu ci suba bi muy génn àddina, boo mu ngi ci sukuraat, la benn camion dikk bu yëpp 30 tonnes ceeb andi nu ko. Lii lan la fu ak ku leen ko fu mu jóge? Ñu ne ko ci ambassade bu Italie day la jóge, te nun xamuñ leen, binduñ leen, demuñ ci ñoom. Ñu wàcce ba camion ba ba jeexee, beneen camion 30 tonnes ñëw bu sëf diw. Fu ngeen jógee? Ñu ne ambassade bu Italie. Ñu wàccee, bañ demee ba booba jeex, beneen 30 tonnes dikk, 15 tonnes boo xam ne bii yàpp la, mooy yàpp woowu nga xam ne da ngay tàng ndox rek def ci rek mu sotti, te xale yi tudde ko woon soosu daara ji. Benn 30 tonnes bi ci des nekk, 15 tonnes bi ci des nekk meew. Ñoom it ñoo ñee ñoo bokk fu ñu jóge. Nga xam ne nii oto yi ko doon wàccee bi koor bi jógee Louga ñu di ko andi, tase nañ ci yoon bi. Bañ demee ba di ko waajal ba di ko sang, la délégation bi jógee ci ambassade ba dikk. Man mii leen sëñ Maxtaar booleel, ma ubbi leen magasin yi, ne leen li ngeen fi doon andi ma ngi nii. Am ku moom téléphone na ko jël, ne li ngeen fi doon andi day ma ngi nii. Waaye nag ki jiite woon di seet si ba xam ñëw naam déet, waaye ma ne waaye ki jiite woon liggéey bi day Yàlla daa def mu dawlu. Ñu ne ma qu'importe, noonu dañ doon joxe ndimbal rek. Keroog lañ ko toftal togg ko ca loolu lañ ko jële. Boobee nag la sëñ Maxtaar wax ne booba laa noppee ragal, booba laa noppee tiit, booba laa ñàkk, laa noppee jàq wala ci am jaaxle ci leen. Ba fii ñu toll ñu ngi sant Yàlla, te billaahi ñu ngi sant Yàlla, wallaahi ñu ngi sant, ñu ngi sant sant bu wér, wallaahi ñu ngi sant suñ boroom. Li nga ñuy defal ci sa mbaax nga ko defee, waaye du ci nun, du ci nun de. Wallaahi suñ boroom sant nañ la, sant nañ la de. Wallaahi suñ boroom sant nañ la, sant nañ la de. Moo tax ña ngi sant bu baax. Waaw, di foofu danaa ci profité di wax sama bopp ak suñ doom yi ak suñ jarbaat yi nekk suñ gannaaw, dañ taxaw ta takku. Ak diinu li man xaama diina moom ku taxaw rek dem, waaye ku ne yàcc mbër ba moom te leen ku ne yàcc maa ko moom dama ba wax mu daanu. Takku leen te ngeen dëgër te ngeen góorgóorlu te taxawlu te doyloo Yàlla te wéetal ko te nekk ci liggéey bi te sellal ko te bañ ko boole ak dara, bañ a wut dara, bañ a seet dara, bañ a xalaat dara lu dul liggéey bi. Man de lii laa leen di wax. Sëñ Maxtaar de wàcc na, wàcc na de. Nun ñëpp moo nuy mujj a tëdd, moo nuy jëkk a jóg ak at yi maam.